Xam nga fi ñu toll nii télé yi dañoo bëri, rajo yu bëri.
Waaw.
Donc genre information dañ ciy jot.
Waaw.
Mais yéen seeni temps loolu amul woon. Naka ngeen daan def ba daan xam ne nit yamul ci borom këram?
Amul woon. Maanaam sunu borom mooy def loolu te alxuraan mënu koo toxal. Infidélité fu mu amee ba mooy taxaw, su mooy gi taxawee rek sunu borom da koy jël rek roof ko picc yi. Su ko roofee def ko ngelaw, roof ko picc yi, picc yi naaw daal di wër tiim teen yi ak déeg yi daal di ko ciy wàcc. Sunu tiimee teen yi ak déeg yi daal di ko ciy wàcc, nit ñi jukki ko naan ko mu dem ci seenum xel. Ngay toog ba saa dégg naan diw mi ak diw mi wóoluwul leen, diw mi ak diw mi wóoluwul leen, diw mi ak diw mi wóoluwul leen.
Commencé di leen soupçonné.
Fekk sunu borom moo ko sol ngelaw ci picc yi, picc yi naaw tiim déeg yi daal di ko ciy wàcc, nit ñi naan ko mu dem ci seenum xel.
Nit ñi naan ko.
Noonu la daa waaw. Ah waaw waaw, na alxuraan ñoom dindi ko.
Père. Ok.
Mais père, alxuraan waxul lool de.
Yow ak la mu wax ñun déggoo li ma wax, dama la ne ñun yow
Waaw, mais kon booy wax génnee ci alxuraan.
ñun laa wax, dama ne na alxuraan ñëw dindi ko. Néew ma la moo ko wax de, moo ko dindi.
Waaw.
Dégg nga ñu naan nangam moo soos am xelam. Ak kii su alxuraan waxul loolu oustaz, nan def ba xàmmee borom bëti guddi yi?
Non, waxuma foofu man.
Man maay laaj yow, da nga maa laaj lii, d'accord naa alxuraan waxul loolu, waxuma ci alxuraan, waaye yow léegi dama lay laaj ñun nan nañuy def ba xam borom bëti guddi?
Waa mais borom bëti guddi existé wul.
Ah la moo tax, mais dama koy posé, nan nañuy def ba xam borom bëti guddi te muy jóg guddi?
Mais borom bëti guddi existé wul, amul.
Ah waaw, yaa xam, waaw waaw, yaa xam, waaw waaw waaw.
Amul. Sama sëriñ si xola père.
D'accord.
Non non non, génn leen ci, nee na
Père.
D'accord.
Père, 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 sama sëriñ Seydil Hadji Malick nee na képp ku ni dëmm am na.
amul, génn leen ci rek seetaan. Waaw, bul ma dugal foofu. Soo ci dugalee yàlla day tëj kii. Soo nee amul nag yow yaa xam, yaa ñii la.
Mais man yàllaa ma fi tax a toog.
Non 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 non, su dugalee yàlla mu tëj waxtaan wi.
Dama la ni père, man yàllaa ma fi tax a toog. Su ma mënta wax yàlla damay ñibbi.
Su dugalee yàlla mu tëj
Quand même.
Mais man yàllaa ma fi indi.
waxtaan wi fi nu nekk maa la wax yaa d'accord, mais ci waxtaan wi
Maa la wax li
Mais man buñ ma woowee yàlla lañ ma woowee. Su ma la mënta wax li yàlla wax damay ñibbi.
yàlla nan wa léegi kon demal foofu. Mais man lii ma wax dama ne nit mënu koo dindi ak mooy su ko nit defee ni ñuy def ba xam ko.
Loolu sa xalaatu bopp la, mais père, amul benn mooy bu picc di capté di ko sol ci ndox. Loolu amul.
Déedéet, déggoo ma de, déggoo ma de, dégguma.
les messagers.
Oh xale la encore, dégguma, dégguma. Mu ne picc yi danga koy capté dem di ko yóbbu. Man waxuma lool de, sunu borom ma koy def ngelaw sol ko picc yi nu naaw tim déeg yi wàcc ko ci.
Mais père, loolu du
Ñu naan
Da nga may déglu, da nga may déglu ba kon ma toog.
texte, loolu amul texte, newul ci alxuraan.
Ah néew ma la mi ngi ci alxuraan, bul ma accuser.
Boo waxee ni loolu c'est waa léegi non, accusé wu ma la.
Il ne faut pas m'accuser. Dégg nga ma ne leen mi ngi ci alxuraan.
Oustaz dafa ne da koy bàyyi ci teen bi nit ñi naan ko, loolu la wax.
Non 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 oustaz, non non
Nee na l'islam du ko weddi, loolu la wax,
Non, dama ni
ma ne yéen laay waxal de, yéen àdduna du dara, maanaam ak ñeme yàlla ak naafiq ak kii appul ci jàng de.
du ko dindi. Bàyyi jàmbur.
jërëjëf,
Jàng dina am ba pare jéng am.
Téléphone bi mu mënee ne.
jërëjëf, jërëjëf,
Jàng jéng, jàng ba pare jéng day am, ndax kii li ma waxal waxuma loolu.
jërëjëf.
D'accord papa, léegi xam naa damay jox Maya.
Waaw, mais jàng jéng, mais mënoon na bàyyi ma eggale.
Mais xam nga père Sofia, may ma tuuti, xam nga,
Damay jox Maya, mais téléphone bi Oustaz maa ngi ñëw,
Non, jàng jéng
may ma
maa ngi ñëw.
am na, ndax man waxuma la lii nga may wax.
tuuti, maa ngi ñëw. Mais père,
Maa ngi ñëw Oustaz.
Jàng jéng am na.
xam nga ñun sunu yar ak sunu teggin mayuñu ñu lay jàll benn baat.
Waaw, déedéet.
Ndax bu dul dara danañu xool ci at yi nga ñu magee.
Waaw, mais
Duñu la dépassé, duñu la wax lu jaaduwul, ndax
déedéet,
Dëgg la.
yareewul ñu noonu.
d'accord.
Yow nag booy déraper di wax say wax lu la neex waxal, mais ñun moom cër lañ lay jox li fekk ñu ngi toog ak yow.
Papa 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 papa, xam nga yenn saa
Déedéet, eggunu foofu, nekkunu foofu. Ah non, ñun ñu ngi ci
Mais dama la ni li nga wax amul texte, booy wax waxal sa xalaatu bopp te génnee ci alxuraan.
yi nee naa la yenn saa yi il faut ñu bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd. Oustaz sa xarit la.
néew ma alxuraan, néew ma alxuraan de, tudduma alxuraan de.
D'accord, man alxuraan rek laay défendre de, awuma beneen cause.
Dama ni waa d'accord, waxuma dara alxuraan,
Kon continuer.
Waa léegi Oustaz man dinaa ñëwaat ci yow papa.
dama ne mënu koo dindi laa wax.
D'accord.
Yow bis bu nekk nga wax loo xam ne dëppoowul ak li nga xam ne alxuraan ma nga ca.
Lan la?
Ah barki Dembo Njaay am na loo wax ba xuus ba ne soo demee ba ci ab sëy am na foo xam ne soo fa tolloo na nga tari ah kii nangam nangam nangam.
Ah lu mu waxoon barki démb? Aaya ba.
Ma ne la ah am na ñoo xam ne suñ ko defee gag, yow mii sax soo ko defee mën ngaa gag.
Waaw.
Après ma laaj la ne la wan saar, wan saar ngay tari, de wan saar ngay tari.
Waaw, d'accord. Waaw, la ma waxoon mën naa cee jaaraat. Dama la ni waaw, mais danga may déglu.
Man laajuma la loolu, wan saar, wan saar ngay tari.
Mais du saar, texte la,
Du saar.
Wa waxal aaya wi, waaw waxal aaya wi.
aaya la, du saar. Danga may déglu. Dama la ni képp koo xam ne dem nga bay sëy, képp koo xam ne dem nga bay sëy, li ñu suñu lislaam jàngal mooy balaa ngaa sëy nga wax ni allahumma jannib nii wa jannibi sheytaana ma razaqtana.
Waaw papa, il faut nga déglu ko tamit.
Soo demee ba yëg sa bopp, yëg ni am na luy génn ci yow, nga ni alhamdulillahi alladi xalaqa min al maai basaran fa jaalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka xadira.
Lii la waxoon.
Waaw waaw
Man texte laa lay wax, alxuraan
Léegi lii nga waxoon.
waaw, léegi mën nga maa déglu
laa lay wax, sharia laa lay wax, xalaat ngay wax ak
D'accord.
ba tey su ko neexee ma bañ a wax
dox bu yàgg. Man doxuma ci dox bu yàgg.
Waaw d'accord, xaaral mu daaneel.
ak moom, mais il faut dina ma déglu.
Xaaral mu daaneel. Léegi oustaz loolu la waxoon, yow loo ko tontu laataa may dem ci Maya?
Waaw, man li ma koy tontu dama ne oustaz, ñaare soo tolloo foofu Nga toll fa nga ne soo demee ba nga xam ne yaa ngi wàcc nag, loolu nga wax ne moom ngay tari, nit daaw fa toll di juum.
Waaw.
Xam nga loolu ak i nitam.
Déet, dama man li may laaj, non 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 non, ndax fi ngay toll neex
Man néewuma, mais père,
Non mais moom dafa wax li
dama la ni
na neex boo xam ne
war a nekk, li
père,
wax waaw man de waaw li war a nekk waaw
war a nekk la la wax, li war a nekk. Léegi ku nekk ak ni nga koy defee.
man li war a am laa la wax.
Voilà.
Waxuma la ka fa toll di saalit ak ka fa toll dof ak ka fa toll di wax leneen.
déet, man waxuma saalit, dama ne ndax juum.
Li ma wax man mooy li sharia wax ni ku fa toll lii nga war a wax. Man loolu laa wax.
D'accord, ma lay laaj ndax ñaare nit du toll foofu nga wax dem ba toll fa gàtt wala mu juum.
Diggaat. D'accord.
Loolu Sofia, Sofia, loolu bu ko ñeneen dee def ñoom la concerné.
Waaw la loolu,
Voilà.
mais yow mën nga ko,
Man li ma lay wax mooy li l'islam jàngale.
D'accord,
mais yow mën nga ko te doo dal.
Beneen bi ci des mooy père, xanaa xamoo du teggin nga naan ma yow boo fa tolloo, loolu du respect.
oustaz.
Boo ma respecté woon jox ma cër, loolu doo ma ko wax.
Man te ñu ngi waxtaan, mais ñu ngi waxtaan, ñu ngi waxtaan te doon débat te gune yi nañu bëgg ñu xam.
Non, waxtaan dafa am orma. Dama la ni ñii fi toog ñëpp amu ci kenn kuy wax wax bu débordé di déplacé di dépassé nit amu fi.
Déedéet, non, dépassé wu ma la de.
Men num yow yaa fiy wax heure boo waxee ñëpp tëj seen gémmiñ, tëj seeni nopp, parce que waroo jàkkaarloog man naan ma boo fa tolloon yow.
Muy lan? Muy lu mel nan? Waa exemple laay laaj,
Boo ma respecté woon jox ma cër
D'accord,
dama laa laaj woon ne su dee
doo ma ko wax.
oustaz, oustaz, oustaz,
loolu la jéggal ma.
Mais man moom la ma la waxoon démb ak
oustaz,
Waaw,
bërki démb laa lay wax.
oustaz,
may ma may ma
Àdduna du neex
papa, non, yaa may
may ma may ma may ma
mukk ba ma
may tuuti.
may ma
dépassé la benn baat parce
Oustaz, oustaz, oustaz,
may ma
que respecté naa la.
jéggal ma. Oustaz, oustaz, maa ngi jéggalu bu baax.
jéggal ma ci barke borom Touba ci wax jooju nu def ci barke borom Touba
Jéggal naa la, jéggal naa la,
Waa, baax na.
nga jéggal ma su fekkee loolu ndax doon ma ne il faut échange de mots am.
jéggal naa la,
D'accord,
Jéggal ma, dégg nga, ci barke borom
jéggal naa la, jéggal naa la, waaw, jéggal naa
Aïcha, Aïcha papa.
Touba wax jooju voilà.
la, jéggal naa la.
Donc ñi ngi waxtaanee lu am solo, infidélité ci couple yi. Ñu ne dafa nekk à la mode fi mu toll nii. Sénégalais yi ñu ci bëri mu yéem leen, am na ci ñu bëri ñoo xam ne nag buñ ko déggee du ñu tëf seeni nopp parce que xam nañ ni am na ci dëkk bi.
Waaw Safia, donc damay wax ne père, à l'entame de son propos, dafa meloon ku dugg ci benn cours sur la sexualité. Après mu ñëw ci li nga xam ne moom la ñuy wax ñun ñëpp, mooy ay stéréotypes, wala mu ñëw aussi ci li nga xam ne ay construction sociale lay nekk, loo xam ne ay wax la, te moom loolu moom la dëggal à la fin. Donc di wax ne man personnellement, Maya, parce que ça c'est un avis personnel, man encouragé wu ma nit dugg ci mariage ba pare nekk góor wala nekk jigéen ba pare nga am beneen relation, c'est-à-dire que nga infidèle. C'est pas quelque chose que j'encourage, que côté góor ak côté jigéen. Ce qui me désole rek mooy que ne depuis peut-être bi ñu commencé ba tey, je me rends compte que li may wax chaque jour dafay revenir encore, c'est-à-dire que ñu ngi wut stéréotype yi, ñu ngi wut un peu les justificatifs encore di ko teg ci par exemple côté jigéen, par exemple que ne jigéen warul infidèle ci mariage bi et tout. Donc ça veut dire que en parlant de la question, c'est ñëwaat encore ci la question de la sexualité, pour que ne les hommes ont également tous les droits. Les hommes, même côté infidélité, góor ñi dañu am beaucoup de droits, mais que les femmes ont presque, je dirais, tous les devoirs ci côté infidélité. Maintenant man côté mariage bi, je dirais que am na effectivement, mais mënuñu bañ ne Safia, lu am am na lu ko waral, lu yëngu am na lu ko yëngal. Li nga xamante si nii tey mën na dal góor ci biir néegu sëyam mu moy, mais war na mën na dal jigéen ci néegu sëyam mu moy. Waaw, xam nga lu tax? Man damaa jàpp ne rek àdduna nit motul, góor dafay juum, jigéen dafay juum. Donc tey bu ñu demee bay wax infidélité, di wax par exemple par rapport à des sanctions, mu nekk côté sanction sociale, mu nekk aussi côté sanction juridique, parce que la question de l'infidélité dans le ménage bokk na ci li gën a jafe wane, justifié selon le droit déjà, parce que bu boobaa dañuy rejoindre un peu l'islam pour wax ne li nga xam ne droit fi muy tegoo mooy day wax ne daan wala procédure bi nga xam ne islam da koo jël pour pouvoir prouver infidélité boobu noonu, droit dafay dem foofu. Donc lu naqaree justifier la.
Lu naqaree dindi, c'est vrai.
Donc il faudra dans ce contexte-là ñu mettre les hommes et les femmes devant leurs responsabilités et que ñoom ñu am accès égal à la justice par rapport à cette question d'infidélité. Donc su ma ñëwee maintenant ci jeune couple yi, c'est-à-dire que loo xam ne c'est hors mariage, c'est dans ce cas-là lay wax ne foofu la ñu dugal un peu cette différenciation, cette inégalité de genre bëri na fa trop. Donc wax nañ bu déglu naa Prosper, déglu naa Oustaz, déglu naa aussi Père, wax nañ ci que ne tey am na loo xam ne moom moo waral ku jigéen ki di mën a uti ñeneen wala ku góor ki di mën a uti ñeneen. Man dama am conviction personnelle que ne boo nekkul dans le mariage ba mën ngaa am la latitude et la liberté, franchement, de pouvoir choisir. Am na loo xam ne c'est des choix, de pouvoir choisir. C'est-à-dire que t'es pas obligé d'être dans un couple pendant 15 ans, 16 ans.
Choisir quoi?
Je pense que les gens n'ont plus ce temps-là. Donc tu as le droit nga am la latitude et la liberté nga xool li nga bëgg.
Nga def.
Li nga bëgg a def, nga def ko.
Di sëy ak góor, léeg-léeg nga sëy.
C'est-à-dire? C'est-à-dire?
Non, attends.
Mais
Bu ma wax loo père lu ma waxul. Je suis pas en train de parler des relations La question de l'infidélité, xam nga tey am na loo xam ne dañ koy tuddee infidélité.
Am nga droit nga def la neex, mais na leer.
Maanaam nga am koo nekkal, am keneen koo nekkal. Mën nga nekk ak ñaari góor te doo seq ak ñoom dara. C'est-à-dire que loolu mën na la topp.
Ah, loolu kay kon du nekk Ñun loolu taxul ñuy wax.
Yaa ngi dégg, mën na la topp. Même li tax ngay wax, même li tax ngay wax, c'est des cas qu'on vit.
Li tax may wax mooy nga am ñaari góor, kii séq la, kii séq la, man looloo tax ngay wax.
Et actualité la. Mais loolu
Mais nekk ak ñaari góor te du ngeen séq dara, kooku infidélité amu fa.
C'est une question personnelle, c'est une question personnelle, père. Père, ki nga xam ne dafa am choisir am benn vie sexuelle bi, wala mu choisir par exemple que ne tey je n'encourage pas la débauche, faut que ça soit clair, je n'encourage pas la débauche.